Daje sun borom yëkkati alxuraan daan ne ku moom lii, ñëpp ne allahu rabbul alamin. Mu ne ana ahmadu, ana ahmadu, jumlatul baraya ahmadu.
Tur ba.
Madaxahu bisal qadimu ahmadu, turwee neex.
Moo dàq lem.
Inni ala ahmada rabbi ahmadu fadlan wa xayrul qawli inni ahmadu rabbil ilahu wa nabiyu ahmadu wasilati lahu wa inni ahmadu ahmadu haza qaala inni ahmadu li anna xayral qawli inni ahmadu wa saminul xadimu bamba ahmadu man misluhu fil qarbi laysa yujadu yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu qadimu man sumaatu muhammadu jaa ilayka ahmadul mbakkiyoy wasaadahu ahmadu kalaliyo jaa ilayka ahmadul mbakkiyo wasaadahu ahmadu kalaliyo jaa ilayka ahmadul mbakkiyo wasaadahu ahmadu kalaliyo lahaasa abdullahi xaadimu rasul dunya wa uxra ismatan wa xayra rasul. Barke Ahmadul Mbakki.
Cheikh Bachir.
Ana Ahmadu. Sëñ Tuubaa ne bërit fa mu toogoon ne ko maa ngi nii, yàlla ne cas kaamil ne ko fabal ma may la. Ndeysaan.
Tur ba rek moo dàq lem.
Waaw, tur wee dàq lem, danaa ci ñëw. Cheikh Amadou Bamba ne yàlla moom alxuraan. Sëñ Tuubaa nag waxut maa siif alxuraan, waxut yonente bee ma ko may, waxut maa ko sàcc, waxut maa ko abbu, waxut maa ko ñaan. Dañu yàlla mi moom alxuraan, ñu naa mu ne mooma may alxuraan man Seexul Xadim. Mallakanil qur'aana xayril munzilin bi xidmatil amini xayril mursalin. Bokkut ak mallakanil qur'aana tamlikan yaduum bi annani qillun wa hibbun wa xadim. Te tey bokkut ak mallakanil qur'aana rabbi wa kafa wa fayduhu minhu ilayya wa kafa. Bokkut ak mallakanil qur'aana muxnin ansala wa kulla man raama asaaya asala. Bokkut ak mallakanil qur'aana rabbul alamin li wajhihil karimi bil haadil amin. Bokkut ak mallakanil qur'aana rabbul alamin waxaadahu liyal aminu wal amin. Bokkut ak mallakanil qur'aana wal funuuna man li siwaaya sax-saxal anina. Bokkut ak mallakanil qur'aana lil jannaati baaxin kafaanil makra bil minaati. Bokkut ak mallakanil qur'aana tamlikal jamil.